Moo tàmbalee diggante Baqara ba Mariam, mën naa jël foofu.
Ah waaw, xanaa nga yaakaar ne tulli bee tax nga yaakaar ne.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag damay dugg ba ci biir administration yi. Booba tey maa ngi leen di woy ci wàllum tari mi, ñu yaakaar ne bokkuñu te nafar gi ñëpp a ci bokk. Kaay li ñu dugg biir présidence, ma tari loo leen tey ci alxuraan. Topp leen mbokk yi, tey ngeen yeewooti, ñëw leen, kaay leen rek, yéen bu leen wax dara, ñëw leen rek, topp leen. Mbokk yi, tey ki ma leen seetsil jàmbaar la lool ci alxuraanu karim, te boo gisee doo ko sax foogee. Mbokk yi, seetaan leen ko te ngeen may ko ay kër yu baree baree bari, te ngeen ñaanal ko ci commentaire yi ngir yàlla ak alxuraan, te ngeen partagé ko, def ko ci statut yi, tasaare ko ba ñëpp jot ci, ngir mu nekk ab soññee ci ñëpp ba nga xam ne foo mën a nekk rek war ngaa nafar alxuraanu karim. Seetaan leen ma mbokk yi, waaye te mbokk yi bu leen fàtte ñaanal waaye ak may ay kër sama inspecteur bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum sëñ Bassirou, man la inspecteur Mohamed Lamine Diop, inspecteur administration pénitentiaire. Maa ngi fii ci inspection générale des forces armées, buy bànqaas bu nekk ci présidence de la république bi nga xam ne mooy xelal njiitu réew mi lépp ci wàllum takk der yi.
Macha allah. Léegi nag xaaju kaw laa lay laaj wala xaaju suuf?
Est-ce que duma la wax li sa jàmbaar jooju waxoon barki démb, sëñ Assane Selma Chita.
Léegi kon baal ma jël xaaju kaw bi rek. Incha allah ñu laaj la ci alxuraan.
Waaw, ba tey incha allah.
Acca kon bismillah. Baada audu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna diina inda allahi al islaamu.
Inna diina inda allahi al-islaam wa ma ixtalafa alladina utu alkitaaba illa min bacdi ma jaa'ahum al-ilmu bagyan baynahum wa man yakfur bi ayaati llahi fa inna allaha sariicu alxisaab. Fa in xaajjuuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an wa qul lilladina utu alkitaaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka albalaag wallahu basirun bil ibaad.
Macha allah, njàng mi wér na lool. Léegi ñu demaat. Qul man xarama zinata allahi allati axraja li ibaadi.
Qul man xarama zinata allahi allati axraja li ibaadihi wattayibaati min arrizq qul hiya lilladina aamanuu fi lxayaati dunya xaalisatan yawma alqiyaama kazalika nufassilu alayaati liqawmin yaclamuun. Qul innama xarama rabbiya alfawaaxisha maa zahara minha wa maa batan wal isma wal bagya bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi maa lam yunazzil bihi sultaana wa an taqulu ala allahi maa laa taclamuun.
Macha allah, macha allah. Mbokk yi, may leen ko ay kër waaye te ngeen partagé vidéo bi te ngeen ñaana ko ci commentaire yi. Ba tey jeexagul. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaana.
Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidayni ihsaanan wa bizil qurba wal yataama wal masaakiin wal jaari zil qurba wal jaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wa maa malakat aymaanukum inna allaha laa yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura.
Macha allah, macha allah. Aca ba tey ñu dem. Qaalu ya abana inna dhahabna nastabiqu.
Qaalu yaa abaana inna zahabna nastabiqu wa tarakna yuusufa inda mataacina fa akalahu zi'b wa maa anta bimu'minin lana walaw kunna saadiqiin. Wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib qaala bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun.
Amaan na beneen fa sabrun jamil ci kanam boobu la wax.
Ci même saar waaw, ci kanam waaw. Fa sabrun jamil asa allahu an yatiyani bihim jamia.
Macha allah. Aca léegi ba tey. Wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu baalighihi illa bi shiqqi al anfus.
Wa taxmilu asqaalakum ila baladin lam takunu baalighihi illa bi shiqqi al anfus inna rabbakum la ra'uufun rahiim. Wal xayla wal bighaala wal xamiira litarkabuuhaa wa ziina wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Wa ala allahi qasdu sabiili wa minhaa jaa'ir walaw shaa'a lahadaakum ajma'iin.
Macha allah, jeexagul de, say moom dana gën a kii incha allah. Léegi an iqzi fiihi fi taabuuti.
An أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Macha Allah. Fan laa ñëwaat sax aca léegi. Inna hada al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Macha Allah, dernier laaj baa ngi nii ci suuratu Maryam. Wa yaqulu al insanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayya.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Vidéo bi nag am na deuxième partie, ci lay wax nan mooy parcours am ak nan la def ba mën a téye alxuraan ji ak lan mooy jubluwaay vidéo bi. Incha Allah na ngeen ko xaar ci sama page bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.